Xam ko.
Waaw.
Xam ki mu doon. Siteu waaj Modou Lo. Non, man moom bu ma neexee rek ma dem tëdd ne la te xam ni day métti rek, mais dañuy yóbbu ndam.
Si foo ko teg?
Modou nee na.
Non, du si parce que ki ñu nekkal dañ ko xam. Ki ñu nekkal.
Waaw.
Tagguñu ko, man du ma jay nit. Du ma tagg nit si loo xam ne du dëgg. Du bëgg lu neex Siteu. Bu liggéeyee li mu war a liggéey laa la. Te gëm naa ne mu ngi si.
Waaw.
Si kàttanu Yàlla day daan Modou Lo. Xëy na làmb mën nañ ko bañ a gëm.
Waaw.
Mais man gëm naa ko.
Ki ngeen
Yow yaakaar naa ne bi may fekk John Waar naan ma "Hey, am ngeen combat", man la billaay Lac de Guiers du daan Siteu.
Jonwaar.
Voilà.
Waxuma la ko. Mais làmb tamit ñu bëri gëmuñu woon ni Lac de Guiers, ñëpp waxoon Lac de Guiers day jàpp Siteu daan ko.
Waaw, dëgg la.
Waaw, moo nekkoon favori bu bari sax.
Waaw, te pourtant la moo tax gars yi mënuñu nangu sax benn instant tamit Siteu Lac de Guiers, Siteu Modou Lo combat la.
Lu bare bare. Combat la.
Léegi ba pare pourtant Balla Gaye ak Siteu lañ doon dox.
Waaw.
Tapha Tine mënoon na toog, mais waaw.
Mais ku duma Ama Baldé, duma Boy Niang, est-ce que tey doo duma
Waaw.
Duma Eumeu Sène.
Siteu? Duma Eumeu Sène, ñetti dernier combat yëpp ay duma la.
Ah, waa Pikine la.
Waaw.
Voilà. Est-ce que tamit te Siteu dégg naa ni moom ci waa
Waaw.
Pikine, Pikine la si
Pikine la rootee.
Waaw.
Pikine la rootee.
bu bokk.
Est-ce que tey gars yi séntuwuñu mu duma itam Siteu?
Siteu Pikine la rootee comme naan.
Mais Siteu ku ne xam na ni Bathie Seras moo nekkoon idolom.
Waaw. Waaw, xam nga loolu du dara, nit mën na nekk sa idole, mais teewul yow dafa am loo xam dafa nekk si moom. Siteu dafa am lu nekk si moom loo xam nit ñi sax xamuñu ko. Bës Yàlla rek a tax may wax, du tàgg Siteu. Siteu bëreegul. Siteu li mu bëri mbapat sa bëreewu ko arène.
Siteu a gën a dangereux Boy Niang ak Ama Baldé.
Moo leen gën a danger. Man Siteu dégg la bu entraînement mbër mënu ko si làmb ji.
Boy Niang ak Ama Baldé li gis nga li leen Modou Lo def.
Waaw, léegi gis naa loolu, mais léegi novembre soretul. Nañu Yàlla defal jàmm ba Siteu ak Modou Lo laale. Xam la laay bañ? Daan Modou Lo ñu naan lii la wala combine la wala lii.
Commune la.
Parce que bës Siteu yaakaar naa ne combat mag Lac de Guiers li mu ko paree 3 mois la xaw ma 4 mois. Ñu waxante dëgg.
Amutoon temps de préparation quoi.
Amu ko, talu ko.
Ok.
Màggal la ma fekk Gambie te dañu dégg ne ma ne ko gaañ ñëwal nga entraînement. Mu ne ma maay Cheikh, ma ne ko mais amoo temps de récupération.
Kaay Gambie.
Mu takk bagage am ñëw, ñu nekk ci préparé ñëw jonwaar ñëw. Gis nga li ko Yàlla def. Kon kooku bu pare woon 8 mois 9 mois kon war na mën a daan Lac de Guiers.
Fan ngeen di préparer Modou Lo?
Non, Modou Lo ñu ngi koy préparé fi ñu ko war doon préparé.
Gambie wala États-Unis wala Dakar fii?
Non, parce que làmb ji dañ ci bëgg a def code. Code mooy dafa nekk làmb boo xam ni laajul wax, jëf la laaj.
Ma doole fu ngeen dugg dina ko xam de.
Mais bu dee loolu bu nekkee promoteur bi daf leen jox chance bu toll nii vraiment pour ngeen jaay bés bi, Siteu bu nekkee Siteu ak ñi mu àndal yëpp combat bi waxuñ ci, est-ce que combat bi dina neex?
Non, ñun moom après koor gi la ñuy xaar. Siteu moom liñ ko sant mooy nañu jàppal Modou Lo daanal ñu ko, te ñun gëm nañ loolu. Mais après koor gi dañuy làmb.
Après koor gi ngeen di commencer.
Parce que jëluñu làmb pour lii.
Na di làmb.
Te na ni Modou Lo nit ku baax la nag.
Day
Seetaan nañ ko. Nee na ñu mu def yeneen mbër yi noonu lay def Siteu.
Waaw, loolu laa la bëgg laaj.
Non, non, non.
mais nawloowu leen de, nawloowu leen de.
Non, ah. Mais si kanam dinañu nawloo wala bu ñu tëjee si barrière ñu pourtant ñun Lac de Guiers sax nawloo wuñu woon. Lac de Guiers bi ñuy bëre moom nawloo wuñu woon. Mais bu ñu nee rukum daje bëre bërewaat. Yaakaar naa ni instant boobu defe naa nawloo nañu quoi.
Tidiane Faye nee na Siteu moo dàq bëre Modou Lo.
Li mu wax kenn waru ko dindi, man du ma ko dindi.
Moo Siteu moo dàq Modou Lo bëre.
Non, parce que Siteu dafa mën a bëre.
Ok.
Barki alxuraanul karim, Siteu dafa mën a bëre. Car macha allah. Bëre loolu dafa nekk si moom.
Moom façon bu muy bëre daan na Modou Lo.
Bu baax.
Modou Lo dee xeex de.
Waaw, Yàlla baax na. Man dama gëm ni Siteu day daan Modou Lo si kàttanu Yàlla, loolu laa gëm. Du cadre bëgg lu neex Siteu. Siteu dafa mën a bëre.
Ah,
Bëreem sax feeñagul.
mais Siteu déggante ngeen si combat moom, lan la la wax bi combat bi taxawee, lan la la si wax?
Siteu balaa jël combat dañuy déggoo.
Waaw.
Bi combat bi taxee déggoo nañ.
Aha.
Moo waaw. Ndax combat bi dafa taxaw mu woo ma, biñ ciy waxtaan la ma woo. Combat bi taxaw mu envoyé ma affiche bi, ñu woote jour boobu ñun ñëpp ñu ngi ci appel bi.
Waaw.
Man Seck, Mama Lamine, Taqe bu laal Guèye wëcc bëri nañ ak ñeneen ak ñeneen. Waxtaan ci combat bi. Waxtaan nuñ ko war a waaje, waxtaan nan lañ ko war a gérer.
Moom lu mu wax, moom lu mu la wax?
Kan?
Moo Siteu.
Tama na ma gaañ.
Mun nañ ko jot.
Non, instant bi ñoom xam naa instant bi ñoom ñu ngi seen guddi maximum, ñoom ñu ngi seen ay
Seen bëccëg aussi.
Ñoom fajar kay wala fajar kay wala seen bëccëg
Bëccëg waa ay 10 heures xaw ma.
waaw.
parce que normalement ñoo leen rawee ay
Ñu ngi ndekki quoi, heure bi ñu ngi ndekki.
Parce que man guddi gi la yëpp lu ñuy déggante quoi.
Waaw.
Waaw, man comme man bu ma nekkee guddi mënuñu toog jour te déggante wuñu.
Mais moom lu mu la wax concrètement, lan la la wax bi combat bi taxawee?
Non, mais liggéey lañ ko sant. Mais nekkul combat bu mu jël pour ay nii, non non, pour ñëw pour daan Modou Lo moo ko andi.
Dafa jël combat pour daan Modou Lo.
Mais bien sûr Barki Serigne Touba.
Nooy déggee ñuy naan ay mbokk lañu léegi?
Xam nga bees bees bi dama ko waxoon, nañ bàyyi loolu.
Ok.
Nañ bàyyi loolu. Mbokk am na, mais tamit gis nga, Siteu seen kër lay yóbbu, Modou Lo seen kër lay yóbbu.
Ana rakku Modou Lo boobu, fan lañ ko dencee?
Non, ñoom noonu loolu xaw ma ko man.
Du jàmm gën.
Non, man yooyu du ma ci sori. Man li may dund ak Siteu laay lijjanti.
Waay.
Ak ñun li ñuy dund, defal lii gaan lii lañ bëgg mu def ko. Parce que Siteu moom it du moom kese.
Siteu
Xëy na moom la Yàlla jiital.
Siteu mus na gëm ni mun na doon roi des arènes?
Non, da ko mës a gëm.
Ko mus a gëm.
Waaw, Yàlla xam na ni da ko mës a gëm.
Gëm nga ni mun na ko nekk?
Bu baax.
Si kan la koy jëlee?
Ci Modou Lo mii gars yi gëm ni mënul nekk, man dama gëm ni Siteu si Modou Lo la ko
Mois de novembre bi si couronne bi day dem jàmm gën.
Si kàttanu Yàlla, jàmm gën ñu ngi koy waajee.
Ah.
Laay no gars yi dañoo yenu, gars yi pare nañ de.
Est-ce que xaj ngeen arène nationale yi? Modou Lo ak gàngooram. Siteu kese feesal na arène nationale.
Non, si kàttanu Yàlla, mais làmb dafa war a xat.
Waaw.
Mais lépp ñu def ko ci fair play ak yar ak teggin.
Ba jour boobu noonu gars yi agression du bëree de, ñu ne boy jàmm gën, policier duñ leen may jàmm.
Non, jàmm gën ñoom ñoo weex dunk rek, mais jàmm gën moom xam nga leen, ñoom dañoo weex dunk, mais ñoom dañu solidarité, noonu laa ko mën a ñun dañu solidarité.
Ok. Loolu am na, waaw.
Ñun picc buy bëre sax ñun ñëppay jóg. Rawatina Siteu la ñu Yàlla tegal, comme moom lañ fa Yàlla def muy suñu njiit.
Est-ce que jàng ngeen Modou Lo?
Waaw, ñu ngi koy jàng, ñu ngi koy xool. Mais bu leen fàtte ni Siteu pied gauche la, Modou Lo xam na ni Siteu gauche la.
Xam ngeen ni Waaw. Loolu jaaxalul Siteu? Moom façon bi Modou Lo di bëree.
Non. Non, mënu ko jaaxal.
Lan moo nekk si gaucher Siteu?
Waaw, gauche Siteu yéen gis xam ngeen li si nekk. Laaj leen ko.
Gaucher am di si loxo lañ ko xamee. Bi muy dóor sos gauche. Mais si tànk moom xamuñu si dara.
Non, Siteu mën na bëre lépp. Siteu maanaam man Siteu boo gisee ma ci wax nii, xaw ma ko tey.
Dëgg la waaye.
Gisuma ko tey. Yaakaar naa ni nii lañ toll di ànd di ànd. Du succès moo ma dugal si moom wala tur, ndax bu doon loolu chaque jour ngeen gis ma ma dugal ay photo Siteu yu yàgg maa ngi moom, parce que aw ma temps boobu.
Waaw.
Billaahi wallaahi. Dafa nekk mbër boo xam ni suñu gaañ la, ñu nekk ndaw àndandoo ba Yàlla def ko li mu doon, te loolu dañ ko si war a gunge. Te xam nga roi des arènes dem na fu nekk, mais mosul ñëw si ñun. Waaw, dañuy ñaan Yàlla mu ñëw si ñun.
Sëñ Sidi Alquran lan la wax ci combat bi? Modou Lo.
Waaw, kooku moom mooy suñu wasila. Kooku ñun dañuy dem tàllal ko loxo yi, mu ñaanal ñu. Kooku suñu kilifa la.
Dëgg la.
Amaana Non, gis nga chaque jour moo ko gars yi, du mystique mooy daan mbër.
Combat bi si mystique ngeen ko yaakaar? Mais contre Lac de Guiers da ngeen mystique ba mu saf sap.
Non, gars yi ñoo wax loolu.
Ah, man maa ngi woon foofu de, gis naa li ngeen at bagage yi bari na de.
Waaw, mais ñëpp andi gàllaaj, Lac de Guiers sax andi na gàllaaj.
Waaw, contre Modou Lo, est-ce que du yaakaaru leen ko si mystique?
Non, ndax yaakaar naa bu fekkoon gàllaaj la, làmb ji dañuy jàpp Modou Lo, kon dañuy jàpp Lac de Guiers daan ko ci 10 minutes wala safula ay 2 minutes wala 3 minutes.
Dëgg la, mais gis naa ngeen andi endurance moom, dëgg la.
Nee na da ngeen ko jekku sax.
moom.
Ci combat boobu nee na da nga Siteu da koo jekku woon.
Man de xaw ma fan la ko Siteu jekko, mais xam naa kon si entraînement la.
Jaaxal na ma woon.
Parce que gis nga, nañ bàyyi loolu.
Waaw.
Gàllaaj am na de. Am na, mais gis nga lépp importance mooy liggéey. Fii mbër bu si liggéeyul, dama nga uti gàllaaj bu la neex, doo daan kenn.
Da nga jàpp ni Lac de liggéeyul ci combat boobu?
Non, liggéey na, mais maanaam ñoom xamuñu ki ñuy bëreel. Gis nga Siteu, nañ ko gis mu toll nii rek. Mais li nekk si moom moo fop, moo tax bu tollee ni ñoom, moo tax ma gëm ni mën na leen daan ñoom ñëpp.
Mais la moo tax tamit nag Siteu jël Lac de Guiers numéro 2. Décembre ba novembre. Am 10, 11 mois d'entraînement. Ngay naan Siteu bu tollee ñoom, Siteu bu entraîné, mais Siteu dafa am un manque de sérieux bi am ci moom wala lan mooy problème bi?
Waaw. Waaw, léegi Am na sérieux, maanaam xam côté ban laa la xam nga tey nit da ngay njëkk a encadré sa bopp. Loolu manqué woon na ko. Ni da ngay wax dëgg te Yàlla tax.
Effectivement, dëgg la waay.
Mais loolu am na ko léegi. Parce que benn mooy yow jàmm gën mën nga fa dëkk, mën nga pare combat, mais est-ce que temps de récupération bi nga soxla dëgg am nga ko?
Dëgg la.
Parce que ñun fi ñu dëkk moo mel noonu. Te ñun mënuñu dàq kenn. Ñun boo ñëwee ñun dañuy toog ñun ñëpp. Moo tax noo ñu fekk ñu ne, mais léegi xam na ni moom xam na li ko war. Kon war na gën a professionnel. Te loolu mu ngi si.
Dëgg.
Est-ce que di ngeen jëlee ay yeneen nit yu ñëw jàppale, ay yeneen techniciens ñëw mën a jàppale Siteu si combat bi?
Comme si côté ban?
Si côté xelal.
Waaw, mais loolu tollaguñ ci. Mais làmb bi ñuy bëree, lu mu laaj dañ koy def. Parce que ndam rek lañ ci soxla.
Lu ñu xam ne buñ ko defee dinañu am ndam te mu jig ñu.
Waaw.
Non, dinañ ko def, mais lépp si sutura.
Sutura.
Parce que nee nañ boo soxlaa benn affaire doo nga war a xam ni nga koy utee ak ni nga koy defee, maanaam nëbbu sa bopp si lu bëri. Waaw.
Xeetu waaw, bismillah.
Dama gis ne arène nationale Siteu ba léegi daanoogu fa. Lan la, lan mooy?
Te incha Allah ñaanuñu Yàlla mu daanu fa si kàttanu Yàlla.
Si bës yow seetlu woo loolu.
Waaw, am na solo, mais aussi mu ngi bëri koo xamante ne tamit daanuwul arène nationale de.
Waaw, ndaanaan la.
Te kooku moom nag yëpp daa daan nag, amul benn bu mu ci négocier avant yeneen stade yi sax da doon négocier di match nul.
Modou Lo daanuwul arène nationale.
Négocier wutul benn combat. Ba pare itam Ndiassé.
Waaw.
Modou Lo du takk dara. Am ay ñaankat yu bees nag. Ñaankat yu bees boo ko déggee mooy Modou Lo décision yi mu jël ci làmb, ñu bëri dañ ko ci ñaanal ndam. Ci ni muy ñëwee ci làmb, ci ni muy solo ak ci li mu bëgg a révolutionner. Yéen loolu tiitalu leen Modou Lo bañ a takk dara, est-ce que ci la gën a dangereux?
Non, mënuñu tiital parce que Modou Lo avant muy bañ a takk dara daan na takk dara. Modou Lo. Amaana mbër yu bëri bu ñu gisee takkaay si Modou Lo lañ ko gisee.
Dëgg la.
Mbër yi nga gis fi yëpp ñuy takk nii si Modou Lo la, si Modou Lo la gaa yi gisee takkaay de. Modou Lo ñun dañ ko xam, moo dégg man la danga man Modou Lo sama buntu kër bi may gën a nekk xale xale toog na fa ba tàyyi di fa ëwlu ndomb.
Mais nee na ay morom ngeen ah.
Di fa ëwlu
Non, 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 nañ bàyyi loolu.
Modou Lo dafa ëwlu ndomb.
Man sama buntu kër.
Waaw.
Fi sama papa am kër.
Fan?
Fi ma juddoo. Muy Lamsaar.
Waaw.
Modou Lo yàgg na fa toog di fa ëwlu ndombo.
Ok.
Parce que dafa amoon benn mara foofu joo. Loolu yàgg na boobu man rek booy laa te man ak Siteu ñoo yarandoo. Kon ñun man boo xam naa ko kaaw loolu laa mën a Lamsaar waaw, jàmm gën, mais Lamsaar loppoon lu muy nekk dafa amoon benn sëriñ boobu da ko gëmoon foofu.
Yàgg na dugg jàmm gën daal. Ana Jo?
Jo mu ngi fi.
Mu ngi fi ba léegi.
Waaw, ba léegi.
Est-ce que léegi mu ngi ñaanal Siteu?
Non, waaw, mais Siteu moom instant bi moom mooy làmb.
Mais est-ce que Jo bokk na ci ñi ñaanal Siteu?
Non, Siteu ñëpp a koy ñaanal buzz. Siteu moom.
Non, mais bëgg naa xam est-ce que tey jii Jo nga xamante
Non, Jo mu ngi ñaan, mais Siteu dafa bëri ay ñaankat.
Ah.
Siteu waaw.
Mais Jo bokk ci quoi.
Non, si la bokk.
Jo ci la bokk.
Mu ngi ñaanal Siteu waaw.
Kon mara bi bu doon ñaanal Modou Lo nga xamante ne ay jamono Modou Lo Balla Gaye bu tàngoon ba. Jo boobu noonu tey ku doon ñaanal Modou Lo mooy ñaanal Siteu jamono ji.
Waaw, Siteu ñu koy ñaanal.
Mais loolu. Ah, loolu avantage la ci yéen.
Non, loolu du ñun teguñu foofu, man làmb ji bës teguma ko foofu, maam fan laa ko teg. Yéen Siteu ci kanam ci kàttanu Yàlla. Bu ñu Yàlla defalee jàmm boo leen ko gisaatee di ngeen xam ni non kii am na lu mu bëgg ci combat bi.
Ban combat ngeen commencé ànd ak Jo mu leen di ñaanal?
Jo non, ñun nag Jo dañu yoroog moom, surtout man Jo sama koñu meer la dëkk.
Kon moom naturel la quoi. Ñaan bi naturel la.
Waaw.
Kon depuis tout petit mu ngi ñaanal Siteu.
Waaw, yàgg na di ñaanal.
Est-ce que moom bëggoon na seen combat ak Modou Lo?
Non, parce que tamit combat bi du Siteu moo ko bëgg, ñun ñii ñoo ko bëgg. Maanaam boo déggee mën la ñun. Siteu team la, maanaam Derkinda team la.
Tarkindaay waaw.
Waaw, ñun team lañ. Siteu bu nee lii te team bi nanguwu ko moom loolu du ko def.
Mais est-ce que mosoo toog Jo woo la ba nga ñëw ne leen kii ngeen di wax nii kat suma sañoon ngeen bañ a dugg ci moom?
Non, man Jo sequñu loolu, seq nañ xam nga waxtaan, mais xam nga dafa am loo dafa am viwu nit la, am loo xam viwu Jo la.
Mosu leen woo ne leen moytu leen Modou Lo?
Non, man loolu mosuma ko wax te loolu wax dëgg fa Yàlla sequñu ko quoi. Sama grand la, nit ku baax la. Làmb ji ñu jëm daal xam nañ ni fonk nañ ko te ndam lañ si bëgg te gëm nañ ni dañ ci am ndam.
Combat bi da ngeen di duggaat àllu paaya.
Làmb ji déggoo lu mu laaj dañ koy def si kàttanu Yàlla. Déggoo man la gars yi ñun ku maanaam koor gi moo ñu taxa sax, xam nga koor dafa màgg tamit. Weer bu màgg la, ñu ngi toog ak yar toog.
Philosophie àllu paaya lan la, àllu paaya?
Waaw, àllu paaya àllu waalo waalo yi la. Waalo waalo yi sax ñu ngi si làmb ji xam nga waaw. Làmb la daal bu ñu fonk.
Ngeen fonk.
Waaw, te man li may wax rek si kàttanu Yàlla dama gëm ni Siteu day nekk roi des arènes si kàttanu Yàlla.
Siteu ñemee na xool Modou Lo naan ko yow doo 100 francs.
Non, loolu tollaguñ si.
Modou Lo moom ku koy wax yooyu signature contrat moom da lay dóor ku.
Loolu non wan dóor nañ bàyyi yooyu.
Non.
Yooyu yéegaguñ si.
Modou Lo kenn du ko dépassé face à face moom yooyu moom da koy kii.
Modou Lo day dooree de.
Non, xam nga Modou Lo ak Siteu lu rafet lañ seeq.
Waaw.
Mais li may wax rek mën nañ seen làmb déggoo Modou Lo keroog dafa am lu mu nee na fi mu jaar ak moroom mi lay jaar. Mais Siteu du ñooñu te ñooñu duñ Siteu.
Ok.
Te tamit promoteur bi fayu leen seen xaalis pour ñu nekk fi di raayante.
Mais Ndiassé, Modou Lo day rëddal barrière Siteu ne ko fii bu ko romb.
Fan?
Ne face à face ak lépp da koy rëddal barrière. Ne ko fii bu ko romb.
Non, Siteu moom Nit mënu ko, doomu aadama gëw ma ni si làmb mën na ko tere bëgg a def comme dara si làmb quoi, loo xam mënu ko def.
Mais Modou Lo li mu def Boy Niang def ko Ama Baldé, Niang jege ko mu bu mbax ko fële. Ama Baldé di ñëw taxaw mu ne ko yemal fii.
Non, xam nga loolu garaawul, mais li si Siteu du si ñooñu.
Ah, Modou Lo bëggul ku koy dépassé de.
Non, Siteu dina ko jox cër parce que cër la ko mës a jox. Mais teewul làmb ji moom lu mu laaj ñun dañ koy def.